Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin al Mustafa wa ala kulli alihi wa ashaabihi wa man wafa wa taabiciina lahum bi ihsaanin ila yawmi aljaza. Mbokk yu tedd yi déglu RFM, rajo Futurs Médias, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tabaarakallahu.
Yii de boo ko bàyyiwul.
Tabaarakallahu, dellu siwaat nanu ak yéen ci sunu émission bi nu tuddee nakaati?
Njàngaleem diine.
Waaw, damay bëgg a wane ni Oustaz Moustapha mi ngi ci studio bi.
Macha Allah.
Hada nawun min al i'lan.
Ah, macha Allah.
Di ziyaara bu baax suñu soppe yeeg am di jàmm yëpp, macha Allah. Oustaz Moustapha, xam naa danañu dalal suñu benn mbokk, Oustaz Daouda Camara.
Incha Allahu taala.
Danañ ko dalal ndax dafa samp daara.
Macha Allah.
Daara ji mu samp, mu tudde ko sallallahu ala Muhammad. Mu daara ji nekk daara internat boo xamante ni dañ ca bëgg jàngale nit ñi man ca mokkale, jàng seen ulum diini ak yeneen yitte.
Mokkale alquran.
Waaw, mokkal alquran, mokkal mutuun yi.
Macha Allah.
Waaw, loolu yëpp bëgg na ko ca def. Daara ja nag ñu defoon xeer wu njëkk wa ci weer wee ñu génn. Waaye liggéey ba xaw a taxaw tuuti. Looloo tax nag nu bëgg buñ la joxee kàddu gi nga nuyoo, ñu jël ko.
Incha Allahu taala.
Dugal ko ci waxtaan ak moom tuuti ci ñaari baat, doog a ñëw nag ci njàngaleem diine ya ca topp yëpp, incha Allahu taala.
Incha Allah. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wasalaamu ala ibadi allazina stafa wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi te di ñuy déglu te ñu déglu fi ci RFM 94.0, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di leen dalalaat ci àjjuma ji, di leen ci ndokkeel, di leen dalal nag ci émission bu am solo bi di émission phare ci rajo bi, mooy njàngaleem diine. Ñu ci feggoo ak suñu xarit, suñu professeur, suñu imam, muy Oustaz Mor Thiam, incha Allahu taala. Xam naa comme ni ñu ko xamee, tey àjjuma la. Ñi nga xam ñaar ñu ngi bàyyi xel ak di safoo njàngaleem diine, ñu ngi leen di nuyu fu ñu nekk rek ci biir Sénégal, ci diaspora bi, ñi ci ne ci bureau yi, ñi ne ci tata yi, ñi ci marché yi, defarkat yi dàll yi, ñi nga xamante ne ñooy defar, ñooy jaay parfum, mu daal képp koo xam rek fu mu nekk ci àddina bi di déglu RFM rek, rawatina heure bi, incha Allah, mu njàngaleem diine, ñi ngi koy nuyu, di ko ndokkeel, di ko tatagal, di ko dalal ci ajuma yi, incha Allah. Ñu bàyyi xel tey ajuma la, ñu bàyyi xel nag julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax itam julli ci yonente bi moom farata la ci jullit mu koy def. Waaye nag rawatina nag bis bi nga xam ne mooy bis àjjuma moom, nga xam ne moom lépp lu ci waay julli ci yonente bi alayhi salaatu dañ koy ful, dañ koy multiplier itam. Ñu kon ñu gën a bàyyi xel julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax itam nag bii bis moom day bis bu spécial ci julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak ci ñaan. Sànq maa ngi di Oustaz moo di ko wax, nañ bàyyi xel tam kon ñaan nag ci nga xam mooy li tàmbale ginnaaw takkusaan ba jëm timis, incha Allah. Tey ji bis ajuma bi, ginnaaw bu ñu defee suñu ay farata ba pare, nañu bàyyi xel ci ñaan, incha Allah taala. Oustaz Mor Thiam.
Tabaarakallah, jërëjëf Oustaz Moustapha. Ñu ñaan rek te bàyyente xel, incha Allah.
Incha Allah.
Su ko defee bu nu mu tuddati, Matar moo nekk ci xarala gi. Matar, bu fekkente ni bi Daouda Camara mu ngi si ligne bi, Ñu jël ko, incha Allahu taala.
ñu jël ko, incha Allah. Oustaz Mor, xam naa nag ñu jot la fi ay nuyooyu mbokk yoo xam ne macha Allah dañuy bëgg jataay bi. Ñu tuddi suñu yaay muy Adja Ousseynou Koumé fële ca Sacré Cœur, mi ngi bàyyi xel jataay bi. Waaye itam suñu yaay di nekk fële ca Kër Mbay Fall, di Adja Oli Adja Ka, moom tam macha Allah. Ak itam nag ki nga xam mooy sëru ki ne fii di def pulaar fii ci mis mu tuddati, suñu jigéen bi def pulaar fii ci dimanche ci kii bi.
Kii yaay kan.
Yaay kan Jàll, benn grande sœur bu nekk fële Thiès moom tam. Di wala ma tam Jàll, moom tam ñu ngi koy nuyu di ko tatagal.
Est-ce que xam nga yaay kan ku baax la?
Macha Allah.
Yaay kan ku baax la, ku baax la.
Macha Allah, ku baax la.
Loolu ñu jël Ok.
dugal na lu bari. Incha Allah. Kon Hadj Daouda.
Labbayka.
Ok, ñu ngi laa nuyu di la dalal.
Waaw kay, ñu ngi leen di fay nuyoo, di leen ziar.
Hadj Mor mi ngi lay dégg, bismillah ca faddal.
Di ci jiital suñu al abbu, al alimul allaama.
Macha Allah.
Seyid Oustaz Mor.
Ndeysaan.
Waaw, moom daal la nabi waxoon rek, Ummu Aymana ummi baadal umm.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moom lañ koy wax moom it Oustaz Mor Thiam.
Est-ce que
Di la nuyu Hadji Moustapha.
Waaw.
Ak auditeurs yi ak auditrices yi.
Daa mel ni xam naa kàddu ci sallallahu ala Muhammad fekk di benn di ñaar de.
Wallaay ndeysaan, di nuyu soppe suñu wala nañ Oustaz Ndiaga Seck.
Wallaay ndeysaan, ndeysaan.
Ak suñu wala yi nekk ci suñu déglu waxtu wi, muy ñoom Baye Maguette Ndiaye.
Alhamdulilah, macha Allah.
Ñu ngi leen di nuyu, ñu joxal ñu ko mboolem auditeur auditrice su RFM.
Tabaarakallah, macha Allah, Hadj Daouda.
La bayka.
Dafa mel ni am na fan yi am na loo bindoon de fan yi.
Wallaay ndeysaan.
Nu mu tudd ci téere ba?
Manhajul aqidati al asariya wa tasawuf.
Est-ce que
Ci la ñu bindoon jamono yële ci ginnaaw, ndeysaan.
Léegi ma su ma bëggoon a xam lu waraloon nga bind ko ci benn 30 secondes.
Waa, li waraloon ma bind ko, afqarul abidi siini raajal afwal mani al xasini al maghribiyu al malikiyu al ashari sammiyu maliki imaami al ashari. Suñu mag ñu tedd ñi nekk ci réew mi ñëpp, ci aqida boobu la ñu tënku. Moo tax ngay dégg maliki ashari, shafii ashari, xanafi ashari. Donte duñ wax ne comme ni mu nekkee aglabiya ci imam Malik, noonu la ko nekkee ci Shafi, noonu la ko nekkee ci Xanafi. Waaye ñi gën a bari ci ñoom ay asha'ir lañu, muy yeneen mazahib yi.
Macha Allah.
Loola tax ñu bind ko, yaa imam.
Ngeen bind ko rek difaan anil ashari.
Mu ngoog.
Donc Hadj Daouda.
La bayka.
Day mel ne kon xaqida ashari bokkut ak madhab.
Déedéet.
Macha Allah, loolu am na solo.
Bokkut ak mazhab. Mazahib yi seen bopp dañ koy soxla ndax aqida la, moo ñuy jàngal tawhid.
Macha Allah.
Waaw.
Xam nga dafa am solo nit li ñu tudde achaira yi ñu xam li ñu moom.
Liñ jàpp lan la.
Waaw kay.
Lu dëgër la nag.
Waaw, su ko defee nag Buñ ci jàppee xam ko.
doctrine bu am solo la.
Yu mel noonu moo tax bind yu mel ni dafay am solo. Mais defe naa ni bind ci arab la ko bind am Daawuda.
Macha Allah.
Axa kay, ci arab lañ ko bind.
Waaw, léegi mbaa xel mi nekk na ci tarjama ko?
Waaw, moom mool nañ ko ba noppi.
Alhamdulilah.
Tarjama ko laax bi luxatil.
Bi luxatil faransiya, am na ñu koy sàkku. Waa, te it am nañu yéene tarjama ko ci luxa al arabiya ci franciya.
Xatal ingilisi bu mënee am.
Xatal ay naam.
Aywa, alhamdulilah.
Incha allahu rabbi.
Barakallah fiik, ñu ngi koy bëgg bu baax Daouda. Léegi Daouda, da nga fan yi da nga tabax benn, da nga samp benn daara. Di ko Di ko tabax te pareegul.
Kay. Wallaay ndeysaan.
Te nga am ca yéene. Daara ja fan la nekk?
Daara ja ma nga Lac Rose, Kër Bala.
Kër Bala.
Waaw, ca Lac Rose.
Léegi nag nga sos ko, lan mooy yéene bi ta bi ko sos, lan la?
Waa institut sallallahu alayhi ala Muhammadin boobu ñu sos foofu ca Kër Bala. Yéene ji rek mooy fexe joxoñ boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoñoon ne ñii teewe nañu jottali ñi fekkewul. Ñu fas yéene loolee nga xam ne moom lañ ñu jox, ñu nit it ñu wàccee ko ci ndaw ñi.
Macha Allah.
Ci anam bi nga xam ni moom lañ ñu ko jotee ci taabiina yi, ñu jëlee ko ci saxaaba yi, almazahibul arba jëlee ci ñoom ila yawmina haza.
Macha Allah, alhamdulillah. Léegi nag léegi teg nañu premier pierre, xeer wi, teg nañu xeer wu njëkk wi.
Aha kay.
Ñu tàmbali nag te loxo yi jotul ginnaaw, ñoo bëgg nag jullit ñi kenn ku ci nekk mën caa dugal loxoom. Léegi ci misaal, bu fekkoonte ni bi man dama amoon benn njëgu saaku ciment bëgg kaa dugal ca daara ja.
Waaw.
Kan laa mën a jokkool pour mën ko ca dugal, wala bu fekkee am na compte wala am na Orange Money wala yu mel noonu, loo xamante ni bi nit mën na caa dugal barkeeloom?
Waa, am na bu jokkoo ak man mbaa ki may wax Baye Maguette Ndiaye. Incha Allah, koo ci jokkoo rek, am nañu Orange Money, am nañu Wave.
Ndax mën nañoo joxe numéro yi?
Numéro bi, waaw.
Ah.
Ndax ma ni ndax mën nañoo joxe
Nga joxe numéro bi.
Waa, 77 278 75 70.
Waaw, boobu ku ca sànni dara ci wàllu Orange Money dana ca jot.
Incha allahu rabbi.
Bu dee Wave bi nag?
Waa, Wave bi tamit même numéro boobu la.
Même numéro bi la, macha allah.
Waaw.
Taala. Kon nag julli ñi ñu wax leen ni daara jooju ñu taxawal, nga xamante ni bi ay doomi Sénégal ñoo ko tabax taxawal, mu war a nekk benn internat bu nga xamante ni bi dañ fay yar sunu doom yi, di leen jàngal. Xam nga léeg-léeg nga jël sa doom yóbbu ko ci benn majmuwa ñu ko war ko jàngal, sa doom boobu am jafe-jafe nekk foofu ndax comportement ya ak li diine soxla da ko dul am foofa. Te bi fii nag, bu fekkee dañ ko tudde yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, danañu sàmmoonteeg yenn colka yi te danañ ko jàngal ci niveau yëpp. Alhamdulilah. Kon nag bunt baa ngi noonu. Koo xamante ni kii bëgg nga caa barkeelu, mu ngi noonu. Boo nu woowee ñu jox la numéro ya, nga daal di koy jëflanteeg numéro ba directement, nga xam ne la ngay joxe day egg fa nga xamante ni bi foofu la. Waaye boo nee Oustaz Mor am joxal ma, Oustaz Mor mën na ko dem naane ko café wala mu jënde ko petit cola.
Wala jus naan.
Ah, su ko defee Daouda.
Labbayka.
Léegi la yan mooy kàddu yi ngay mujjee?
Waaw, kàddu yi ñuy mujjee mooy santaat leen bu baax, gërëm leen ci taxawu gi nga xam ne yéen a ngi koy taxawu lislaam bi.
Alhamdulilah.
Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax.
Léegi Doonu baal nga fàttaliwaat ñu numéro bi.
tax it si waaw. 77.
77.
278.
278.
75.
75.
70.
70.
Macha Allah.
Waaw.
278 75 78. Macha Allah.
78.
Ok, alhamdulilah. Kon nag Daouda.
Waaw kay.
Ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala appel bi dugg ci nopp defkatu yu baax yi.
Amiin yaa ilaahi.
Ba ñu mën caa taxaw ba ouverture classe déwén. Ñu ubbi ko tey ku jàng xam.
Amiin yaa
Yàlla ko Yàlla def ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xaaj, yal na Yàlla barkeel.
Barakallah.
Waaw kay, jërë ngeen jëfati Xaaj Moustapha.
Yal na Yàlla barkeel.
Ngeen nuyu ñu bokk yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Marhaban.
Jazakallah.
Waaw kay, jërë ngeen jëf.
Xam nga oustaz, dafa jaadu nit ñi dem ay mubaadaraat.
Waaw, dafa am solo.
Di jël ay am
initiative yu am solo yi dafa am solo trop.
Parce que loolu bu amul ci réew, ay ndaw yuy jël ay initiative. Xam nga Sénégalais yi ñuy jàng ba am ay seen diplôme ñëw rek daal di tasaaroo.
Waaw, ne ci yeneen domaine.
Nekk ci yeneen domaine. Bu ñu boole woon seen doole yi, kon yeneen groupe yi def nii.
Jaadu na nag, lu jaadu la de.
Loolu la. Su ko defee nag ñu bàyyi ñeneen ñi tamit bàyyi fakastal bi ñuy fakastal daara yi ak doomi daara yi, ñu bàyyi ko. Fakastal bi ñu bàyyi ko.
Dëgg la.
Su ko defee loolu itam am na solo.
Am na solo, am na solo.
Ñu ngi nekk ci geenu safar. Ñu ngi nekk ci geenu safar. Di fas yéene dugg ci Awwal incha allah.
Rabiul awwal incha allahu taala. Weeru gàmmu.
Yal na Yàlla def sunu dund yëpp nekk rabi.
Incha allah.
Yal na Yàlla def sunu dund yëpp mu nekk rabi.
Amin, amin.
Macha allah.
Macha am na solo.
Yàlla ko Yàlla def, macha allah.
Amin yaa ilahi, amin.
Ah, am na ñu tànn di ko dundal ci gàmm. Am na ñoo xam ne tànn nañu bañ koo dundal ci gàmm, ci nañ ko daan dundale, ndax xat-xat yi. Su ko defee kon nag li am solo mooy yal na nu Yàlla teggil li tax mënuñu koo def comme nañu ko daan defee.
Amin yaa ilahi, amin.
Ba ñëpp nekk ci Tabaarakallahu.
Te mooy mbas mi rek.
Mu mel ni suñu famille omarienne bi fas yéene wu ñu ko def. Tabaarakallahu, waa Tiwaawan am na ca ñennat gu mel na xalifa ba ak ña ca des, fas yéene wu ñu koo def. Wante al mustarshidina wal mustarshidaat yi ñoom fas yéene nañ ko màggal. RFM nag ni mu ko baaxoo dee defee mooy comme bu jotee mu dundalandoo ko ak ñëpp. Ña koy dundal dana ca ànd ak ñoom incha allahu taala. Ña koy def ca Tiwaawan danañ ca ànd ak ñoom, muy daayatu mustarshidina wal mustarshidaat ci champ de course ba. RFM incha allahu dana ca ànd ak ñoom. Ña koy def ca Madina Baye tamit kadalika, ña koy def ci yeneen Barab yi dana ca ànd ak ñoom incha allah, parce que moom loolu mooy rolam incha allah.
barab. Macha allah.
Mel na ni jot nañu sax benn information buy wane ni daayiratu mustarshidina wal mustarshidaat fa ñu koy defee ca course ba, suba la ñu fas yéene jàpp pour commencer nettoyer barab ba, ba nga xamante ni bi ku fa ñëw doo yëg lu lay lor.
Kon moom maintenant c'est confirmé moom, incha allah.
Waaw, loolu moom defe naa bañ ko waxee ba léegi dafa confirmé, teqalikoowul, changé wul.
Incha allah.
Te jàpp naa ni du changé itam incha allah.
Macha allah.
Su ko defee ñoom dinañu nettoyer barab ba suba bu soobee Yàlla.
Incha allah.
Commencé def seen i liggéey ak seen i taxawaay pour que ñay ñëw am fu ñu mën a ñëw. Kii dafa am loo xamante ni
Xam naa xëy na danañ bàyyi xel tamit matukaay kër docteur yi incha allah.
Dafa am yoo xamante ni bi ay mas'uli fardiya la. Mooy nit ki Yëfu sa yëfi bopp la yow kenn. Sa yëfi bopp la yow kenn. Yow yaay xam ne bëgg naa dund ba déwén, fekkewaat gàmmu. Lii bu ma ko defee danaa loru. Lii su ma ko defee danaa mucc. Ma def li may tax a mucc. Parce que tamit loolu rek moo ci am solo. Loolu même bu fekkee kenn waxu la ko, yaa xam ne contexte bi lii la laaj. Nga def li contexte bi laaj.
Ku ci nekk daf lam def itam am na ci sañ-sañ bu baax a baax.
Waaw.
Ci ni nga ko waxee noonu.
Waaw, déedéet, xam nga affaire yi lu nekk fikra la. Ku nekk dafa am sa mantiq booy demee. Kii mantiq bi muy demee nii noonu la jàppe ne noonu la. Keneen jàppe ne mantiq bi muy demee noonu la jàppe noonu. Mais li am solo mooy nañu retrouver vers l'essentiel, te mooy ñu jëriñante jëriñ.
Incha Allah, am na solo.
Loolu rek mooy ci li ci am solo.
Tomb bu am solo la.
Alhamdulilah, macha
Tomb bu am solo. Xam naa tam benn tomb bi ba ñuy dugg ci daara ji incha Allah mooy itam mbëkk mi day mel ni commencé waat na barsa barsaq bi daa mel dafa amaat deuxième vague daa mel ni.
Waaw, man du ma bëgg sax ñu wax barzaq.
Man la gars yi tudd.
Waaw, non, maanaam du ma bëgg wax ñu wax barzaq. Xam nga albalaaw mu wakkalum bil mantiq.
Waaw, dëgg la.
Waaw, c'est-à-dire dañu wax barsa rek. Nit ñi di dem barsa, waaye nag ñu tukki. Tukki, gis nga insaan, doomu aadama, xayawaan naaqil la.
Waaw, dëgg la, du toog benn place.
Déedéet.
Ah, dëgg la de.
Doomu aadama Yàlla ko bindee noonu. Dafa nekkoon ci ndiggu papaam, jóge ci ndiggu papaam, dem ci biiru yaayam, jóge ci biiru yaayam, ñëw ci pooju yaay ji, dem ci ginnaaw yaay ji, jël ay tànkam di dem. Yenn saa yi mu dem école, yenn saa yi mu dem fii. Doomu aadama dafay déplacé wu. Loolu ok, mais système bi muy déplacé wu, loolu la ñuy seet.
Ok mbokk, salaamaaleykum. Waaw, ko génn na.
Système bi ñuy déplacé woo, système boobu moo jar seet.
Mooy kaa in xay.
Waaw, système bi nga xam ne moom li maanaam li ñu dégg ci xabaar yi démb ak tey, mooy diggante lu matul 10 fan. Lu matul 10 fan, 1000 nit immigré ji. Bu ñu xool immigré bi, dañuy xool li leen dàq lan la.
Conditions yi tax ñu dem.
Maanaam li leen dàq lan la.
D'accord, waaw.
Allo.
Waaw kay, salaamaaleykum.
Allo. Waaw, bisimilah.
Cheikh bi, na ngeen def?
Allo.
Kooku daal.
Allo, oui.
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax. Aja, allez-y, bisimilah, bisimilah.
Na ngeen def?
Sant Yàlla, sant. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Oustaz Ndiaga.
Waaw, Oustaz Mor moo fi nekk. Kan la buñ ko mënee xam?
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax kay, ñu ngi lay dégg bu baax. Ñu ngi lay dégg bu baax.
Waaw, Oustaz Ndiaga, ñu ngi leen di nuyu yow ak Oustaz Mor Thiam.
Ok, ñu ngi lay fay bu baax.
Moustapha, Oustaz Mor, incha Allah.
Ñu bëggoon intervenir tuuti ci émission bi.
Ayo, faddal, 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 bisimilah.
Ma amoon benn laaj bu ma bëggoon laaj jëmale ko ci rek lu yokk mbirum diine bi.
Ah, bisimilah, bisimilah.
Waaw, dama bëggoon, maa ngi woote Tambacounda, maa ngi tudd Mouhamadou Gueye.
Mouhamadou Gueye, ana waa Tamba, bisimilah.
Léegi dama bëggoon xam ndax nit ñi, jullit bi su jëflante ak soxnaam ba pare, ndax dagan na ci moom mu dem rek am yéene tànk ndox dem sangu, ba set, su paree mu jàpp dem julli?
Baax na.
Léegi
Loolu laa bëggoon daal, su ngeen ma ko mun.
Incha Allah.
Dana ko leeral incha Allah taala. Dana ko leeral Mouhamed incha Allah.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant.
Ñu ngi lay sant bu baax itam, di nuyu waa Tamba yëpp incha Allah. Jërëjëf.
Bu fekkee oustaz comprendre naa li mu wax.
Waaw.
Mooy joteeg sa soxna, après nga dem sangu ji.
Nga dem sangu, tàng dem sangu ji.
Waaw.
Après nga jàpp dem julli ji.
Jàpp bi kay mooy sama jafe-jafe.
Waaw.
Ci wax ji.
Waaw.
Ma ndax sangu bi day yóbbaale njàpp mi.
Waaw.
Sangu mi day
yóbbaale bu tuddul ci biir comme ni ñu waxoon keroog.
Waaw kay. Day yóbbaale njàpp mi. Léegi nag.
Waaw kay mbokk, salaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Oustaz Mor Thiam, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax mbokk mi.
Waaw, wàññi sa rajo Cheikh bi, wàññi rajo wala nga fay ko ñu gën a déggante.
Dégg nga li ma wax?
Dégguma bu baax de.
Wa naza'naa maa fi suduurihim min xillin.
Alhamdulilah loo waaw.
Wa naza'naa maa fi suduurihim min xillin.
Xaw ma lu tax nga wax ko de.
Léegi taalibe bi booy yaa yi déglu sa émission.
Waaw.
Boo xëyee wax loolu rek sa kanam Yàlla mu ne sa giiru dund sa noonu la ree.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, jërëjëf, jazakumullah.
Macha Allah, barakallahu fiik.
Barakallah.
Jazakallah xayran, jazakallah xayran. Joxe na benn aaya.
Ok, Alhamdulilah, macha Allah.
Yéen am na solo. Xam naa ko fàttali mbokk bëgg dugg na def 88 628 14 14 incha Allah taala.
Gis nga oustaz, sangu set. Sangu set. Bu yéene bi duggee, nga sangu. Boo noppee, bu sa njàpp tojul.
Sa njàpp tojul, da ngay dem rek julli. Jaratul ngay génnaat dem di jàppiwaat.
Ndax toj mag day yëkkatiwaat toj mu ndaw.
Waaw kay.
Macha Allah.
Ndax njàpp moom ngay jàpp, dañ koy considérer comme yàq ndox.
Yàq na moom baaxut. Kon nag mbokk moom déglu na ko, Mouhamed Gueye ca Tamba, loolu am na solo. Léegi xaaj ma dama dégg ñuy wax ni tam dafa am ñaari xeetu sangu yu am, ndax doo profité leeral comme ça ñi nga xam ñooy am xel ñaar ci.
Waaw, xam nga dafa am sangu bu nga xamante ni bi kafaa yi la. Kafaa yi mooy ki nga xam ne dafa am sobe, mu am ndox mu laab, mu dugg fi mu war a làqoo, dawali yéeneem, daal di jël ndox mi tàmbalee ca boppam, sotti wutali tànk ya sans mu def tartib bi. Sangu boobu doy na.
Nga xam yaramam lépp tooy na moom.
Lépp tooy na.
Te am na yéene rek.
Te am na yéene bi rek.
Mooy kifaay bi.
Waaw kay.
Macha Allah. Beneen bi nag xëy na.
Beneen bi nag mooy bi am tartib bi.
Mooy kaamil bi.
Waaw, moom nga xamante ni bi da ngay ñëw raxasu, xobbeeku, jàpp, xaaj cër yi ba mu Waaw, boobu mooy kii bi.
Ba mu àgg.
Mais bële doy na. Bële doy na. Donte bi fekk na moo ko gën a matale.
Moo gën a matale. Macha Allah, am na solo, am na solo, am na solo. Kon 88 628 14 14, ku bëgg a dugg incha Allah mën a jaare. Haaj Mor, mbokk mi yónnee def ab laaj, moom nee na moom dafa am benn, moom mi ngi Italie. Dafa am nag benn mbokkam boo xamante ni bi dafa tawatoon, loxo bi am problème, faju na ba sonn ci médecine moderne bi muy wérut. Léegi nag am ñu ko yónnee ay garab fii ci Sénégal, xam naa xëy na mooy maaman yi. Léegi nag nee na dañ cee def ay xaatim yoo xam ne daal alxuraan la, te moom da koy sangu ci biir toilette. Est-ce que am na ci sañ-sañ wala déet?
Waaw, xam nga bu fekkente ni bi lépp lu aju ci alquran, bu ñu ko mënee éviter sobe, loolu moo gën.
Macha Allah.
Loolu moo gën. Parce que alquran ak sobe déggoowuñu. Xëy na nag dana am keneen ku nga xamante ni bëtam fa muy tegu ak xelam fa muy xalaat, mooy lu waral sangoo xaatim yi sax d'abord. Am na kuy xalaat loola.
Waaw.
Am na kuy xalaat loola. Mais kooka yi tamit dana am keneen ku ko xalaatal ni ko mënees na koo jëfandikoo donte nekkul lu xaraam.
D'accord.
Donc maanaam pour wane ni Bunt bu ubbeeku la boo xamante ni bii ci ko nga xamante ni ki amaana ilmiya lay doxe, maanaam nga xamante ni bii day doxe ci honnêteté intellectuelle, dana nangul kële, nangul kële ba noppi xool moom lan moo dëppoo ak li nga xamante ni loolu lay tànn.
xilaaf la daal. gis-gisam mu Pratiquer loola.
Ok, wante sangu moom, lépp lu aju ci alquran boo ko dee jëfandikoo, moytul mu dem ci sobe. Muy téere bi nii nga jàkkaarloog moom, muy mbind mi, moytul mu jege sobe bi. Bu dee looy sangoo la, moytul mu jege sobe bi.
Macha Allah. Kon 88 628 14 14 wala 14 15 pour dugg ci daal ci incha Allah. Xaaj kii moom xam naa Jóob la sant, laajam bi xaw na xoromu trop. Nee na moom jigéen la, dafa jege période ménopause. Léegi nag ndax dana mën a, dafa bëgg doom daal, ndax dana mën a jaar suuf daal pour mën a am doom bala moo ménopause?
Waaw, xam nga doom moom sunu borom moo koy maye doom. Ndax dana mën a def pour am doom?
Waaw, jaar suuf quoi, xam am njaalo xëy na pour mën a am doom ndax. amul jëkkër amul jëkkër te jigéen
Waaw, lan moo ko xam nga dafa nekk loo xamante ne bii waxam la, maanaam lan moo ko wan ne su njaaloo dana am doom?
Waaw, loolu tam question la hein, Yàlla rek a xam.
Moo tax dafa am bunt yu nga xamante ni bii doo ko tijji.
Dëgg la.
Dara wirul ci ni su demee njaaloo ji dana Léegi su njaaloo ba noppi, Yàlla mayu ko doom nag.
dana am doom, dëgg la. Mu am bàkkaarum njaalo ba pare nag amul doom. Wax dëgg de.
Moo tax bu dafa am bunt yoo xamante ni bii jarul tijji.
Dëgg la.
Bàyyi ko noonu rek mu tëju. Te du ñëpp la Yàlla di may doom.
Allah.
Nit dana dugg ci sëy bu normal, bu valable, bu l'islam nangu, ba noppi du am doom. Doy na ci sëkk firnde Sayyidatuna Aïcha.
Waaw, radiyallahu anha, te ndaw lan boole ci.
Leçon bu doy waar la.
Wax nga dëgg de, ah, c'est important hein.
Leçon bu doy waar la.
C'est important.
Parce que yi kon yi daje yëpp pour mu am doom Dafa daje.
dafa daje. Allahu akbar.
Bu njëkk bi mooy xale la.
Xale la.
Bu ñaareel bi mooy ki ko takk am na doom feneen. Bu ñetteel bi mu ngi toll ci digg ndawam.
Allahu akbar.
Bu ñeenteel bi may nañ ko ci sëy bu valable. Bu juróomeel bi mu ngi nekk ak jëkkëram ci jamono bu nekk.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Waa kay, Cheikh bi, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax. Dañuy baal rek fay rajo bi, déggante bi neex. Dañuy baal rek fay rajo bi, comme ça mu gën a neex incha Allah.
Ma ne.
Waaw.
Ma ne.
Waaw.
Wa naama fi.
Waaw, kooku moom il faut ñu baal ñu di fay rajo bi ndax sinon duñu déggante. Kon ku bëgg a dugg na def 88 628 14 14 wala 14 15, incha Allah, pour joxe laajam. Xaaj Mor, yaa ngi nekk leen lu am solo.
Waaw kay, loolu yëpp daje ci Sayyidatuna Aïcha.
Radiyallahu anha.
Ba noppi sunu boroom mayu ko doom.
Allahu akbar. Kon doom Yàlla koy maye.
Yahabu liman yashaaw.
Inaasan.
Gis nga, yahabu liman yashaaw.
Liman yashaaw.
Waaw kay, yahabu liman yashaaw. Sunu boroom mooy seet ku ko neex mu yekkal la.
Dëgg la de.
Mooy xool it kan lay yekkal ak lan la koy yekkal. Mais mooy seet ku ko neex mu yekkal ko.
Dëgg la.
Léegi nag du teg du xalaat rek ni maa ngi bëgg a dem ménopause, jotuma am jëkkër, est-ce que mun naa dem taxawaalu ji pour ma am doom? Boo taxawaalu ji amuloo doom.
Waaw, si risque la sax.
Li nga dund 50 at te wàññi la wala dara, te dootoo dundaat yeneen ku ci am 50 at, bul jàpp ne di nga amaat yeneen 50 at.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de, waaw.
Te ba noppi njëriñ boo fekkee ba pare mën koy jëriñoo. Donc kon liñ koy conseiller mooy na ñaan sunu borom mu may ko mu dund, ñaan sunu borom mu may ko mu wér. Man mi di wax ak yow, sama benn bàjjen, sama bàjjen amoon na borom kër, mais am na lu mat 21 turandoo te Yàlla mosu ko may doom.
Allahu akbar, allahu akbar.
21 turandoo yu ma xam te sunu borom mosu ko may njaboot.
Allahu akbar.
Boo xamante ne bi moo ko wàcceel boppam. Yàlla mosu ko may.
Allahu akbar.
Lan la ko yàqal ci dundam?
Waaw, da ko yàqal.
Ay relation la am loolu.
Waaw.
Ci ay relation la ko amee. Moo tax li am solo mooy du nga tooñ Yàlla pour tedd.
Dëgg la.
Da ngay jaamu Yàlla pour tedd.
Allahu akbar.
Mais doo tooñ sa borom pour tedd.
Message bu fort la. Kon nag xam naa kooku dana ko dégg, incha Allah. Moom tam képp ku am boobu xalaatam na ko bàyyi, xam tam du lu jub. Waaw, du lu jub.
Du da ngay tooñ Yàlla pour tedd, déedéet, da ngay jaamu Yàlla pour tedd. Mais doo tooñ Yàlla pour tedd. Doy na waar trop daal, doy na waar trop, doy na waar trop. Parce que risque la.
Risque la de.
Waaw, risque la. Damay def nangam pour mu am ci dara. Da nga koy def ba pare Yàlla téye loxoom. Parce que Yàlla mi la xañ borom kër bi ba nga am 45 ans wala 55 ans, bu teggiwul loxoom fa mu ko tegoon pour sa dara du dox, da nga gawee.
Wax nga dëgg, allahu akbar.
Te Yàlla laa muaqiba li hukmihi.
Waaw, lu mu def kenn mënu ci dara.
Laa muaqiba li
Kenn mënu ci dara, waaw, kenn mënu ci dara. Ay recours yëpp amu ci woon.
Non, non, non.
Tubarkalla.
Waaw, moo tax gis nga oustaz, wax naa ko barki démb ba ma ne li jara sonne mooy nu fexe ba jàngal nit ñi tawxiid.
Allahu akbar. Waaw, xam nga dëgg de.
Fexe ba jàngal nit ñi tawxiid. Tawxiid mooy nga am connexion sa digganteeg sa borom.
Waaw, moom ñu manqué. Ak sa borom, waaw. Xam ne fii daal moom dara mënu fee am te neexu ko.
Loolu moo ñu dese, moo ñu dese.
Waaw, lu am tam moom.
Moo ñu dese.
Loolu dafa am solo trop.
Waaw.
Parce que moo nit ki mën a dund dund bu équilibré ci kaw suuf.
Tawxiid rek, tawxiid rek.
Macha Allah, am na solo.
Tawxiid. Xam nga Yàlla loolu la ko yonent bi ne, xam nga lu may waxal nit ñi ne leen dama bëgg ñu jaamu ma, mais bu ñu fàtte, bu ñu sàggane seen tawxiid, illa li yaabudu llaha muxlisiina
lahu diina hunafaa. Wallaay, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Tawxiid bi rek.
Te xaaj Moor, tawxiid li tam am solo mooy maanaam nit ki lu mu mën a def ci kaw suuf te amu ko, mook pëndayam.
Laa ilaha illallah.
Waaw, nay luy jéem ñëpp mais amoo tawxiid, zéro la.
Sëriñ bi, wa man yuslim wajhahu lillahi wa huwa muhsinun.
Faqad istamsaka bil wusqa. Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la. Alxuraan daal xam naa man nay jàng nag de. Alxuraan man nay gëstu de, di ci xool bañ a jël journaux yi rek, waaw.
Sëriñ bi, Dama mës a dégg benn kilifa mu ne jàngal waxu ku mu mën a doon, benn waxu Yàlla du moroomam.
Dëgg la de.
Waxu ku mën a doon jàng, benn waxu Yàlla du moroomam.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel.
Bàyyi xel.
Dafa mat a bàyyi xel.
Macha Allah, am na solo. Xam naa kon 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Xaaj Mor, kii itam yónnee na fi laaj, nee na ma moom dafay laaj ndax yan julli daal mooy am ñaari taaya. Nee na daal ndax julli gu ne war na am ñaari taaya. Xam naa laaj bi xaw na xorom moom tam.
Waaw, xam nga julli, loolu soo ko gisee du ku tàmbali julli yëpp mën na am ñaari taaya ba mu des julli bu nekk ñaari rakka ci kenn kuy julli.
Lu mel ni suba.
Suba benn taaya lay am.
Waaw, ndax ñaar rakka.
Mais bu nekkee tisbaar, dana am ñaari taaya. Mën na ëpp sax nag ñaari taaya.
Waaw, des fois mën na ko ëpp, waaw.
Waaw, mën na Waaw, mën na ëpp sax ñaari taaya.
bu fekk da nga am imam. Macha Allah.
Bu la Yàlla boolee nga am imam awalan, ba noppi ñu raw Ba noppi nga am sa jamuj.
ñu raw la. Waaw, dëgg la de.
Ci biir julli gi mën na dem ba ëpp la. Ba ëpp lool.
Dëgg la de.
Donc kon julli moom bu dee tisbaar, ñaari taaya la. Bu amee ñaari rakka da ngay taaya. Boo jeexalee da ngay taaya.
Muy ñaari taaya. Bu dee timis noonu, bu dee gee noonu. Buñ la rawee, mën nga am sax ñetti taaya. Parce que fi imam bi toog di taaya, te tënk bi la imam bi tënk, doo fa toog rek, da ngay fa toog, da ngay taaya.
Da ngay taaya, doo toog nu cell.
Déedéet, da ngay toog taaya pour téye waale ko sa xel. Waaw. Su ko defee, bu jógee booy mottali tamit, taaya yamu laaj da nga koy daal di defaale. Loolu moo tax mu am solo. Kon du caagin da ngay ñëw. Démb dama jullee ci benn jàkka, benn juma fa laa jullee tàkkusaan. Ca fa ñu booru Malika, ca mbartal ma lañ ko tudde, xaw ma descente ba. Bi may ñëw, dañu ñu rawee ñaari rakka, ñu ngi fekk imam bi si ñaareelu rakkaam, ci deuxième sujootu ñaareelu rakkaam.
Ban julli?
Julli tàkkusaan.
Tàkkusaan.
Maag benn xale ñoo jiit leen doo. Man bi ma yegsee, dama kabbar, jëfandikoo la Ibnu Ashir waxoon. Mooy kabbaral foo fekk imam nga ànd ca ak moom. Ma daal di kabbar rek, root fekk mu toog, ma toog. Mais ki ma jiit leel.
Ki nga jiit leel.
Kooku bi mu ñëwee ci toog bi ñu toog noonu, def na fa benn rakka. Kabbar na, rukoo na, sujjoot na, sujjootaat, ñoo fekk nu mu toog. Bi imam bi sëlmale, may jóg di mottali. Moom pare na ba génn na jàkka ji, dabaatuma ko. Maanaam parce que ci takk lañ fa ñëw.
Waaw waaw.
Dabbuma ko parce que mënuma ko dimbali, gàgganti.
Waaw waaw waaw.
Pour wax ni ñu bëri ni ñu war a sonne, sonne wuñ ko. Fexe nañu nag ba xam seen leader kañ lay def sortie pour ñu mën ko suivre. Fexe nañu ba xam seen équipe kañ lay fubal pour ñu mën koo suivre. Fexe nañu ba xam seen kii nu ñu koy tuddee, seen fans bi war def soirée bi, kañ lay def soirée pour ñu wan ko mën a suivre. Mais fexe wuñu ba xam naka la ñuy toppee Yàlla. Loolu mooy li ci gën a
Loolu nag gàcce la ci jullit.
Te am na benn bindkat bu wax ne nit dana julli ba ay lexam ba jaaw, fekke ne amul benn julli bu mat.
Ndax benn correcteur ci julli yi.
Ok, yal na Yàlla doon
Loolu rek la. Te xaaj Mor, jullitam dafa am solo ci lislaam. Parce que li utale jullit moom ak ku du jullit mooy bàyyi julli. Wala boog julli gu correcté wul.
Colonne Gis nga colonne vertébrale.
Lu am solo nga ko. Ci doomu aadama. Waaw, bu daggee rek mos. Allahu akbar.
Colonne vertébrale ni mu amee solo.
Ci nit.
Ci nit.
Loolu ci lépp sax.
Loolu la, loolu noonu la, lu ko raw la julli amee. Gis nga bëggee mu ne imaadu diin.
Waaw, moo ko te mooy poto bi.
Waaw.
Su waayee rek mu daanu.
Waaw.
Boo bàyyee mu daanu.
Jeex na. Moo tax dañu fexe, dañ ko war a sàmm. Man dama wax benn bis benn mbokk, ma ne ko man de li tax man ma jàpp ne ñun ñaxum suuf mi sañu noo bañ a julli.
Looy tudd ñaxum suuf?
Mooy ñun ñi nga xamante ne amuñu xam-xam, amuñu wilaaya. Ñoom laa tudd ñaxum suuf di.
Yow moom bokkoo ci. Ñaxum suuf moom bokkoo ci.
Mani suñu maam Serigne Touba.
Radiyallahu anhu.
Mi ñu nettali ni julli jaral na ko mu sànni dërëm ca lëgg ma. Cëppeelu julli.
Ndax bañ a faat julli.
Ndax bañ a faat.
Allahu akbar. Loolu message bu fort la hein.
Ah, taalim bil mushahada.
Bil mushahada, dëgg la.
C'est-à-dire loolu nga ni moom sama maam la, parce que africain la, nit ku ñuul la, sénégalais la, jullit la, murit la. Maanaam qualification yëpp nga jox ko, te boo ci jox da nga koy xëcc yow taf ko ci sa bopp.
Waaw, da nga koy dóore daal.
Waaw, man da nga koy tiitaru, da nga koy sagoo.
Da nga koy tiitaru.
Da nga koy sagoo. Nit ku ñuul la, nga sagoo ko parce que nit ku ñuul la.
Nit ku ñuul nga, waaw.
Jullit la, nga sagoo ko parce que jullit la.
Nga, waaw.
Sénégalais la.
Nga sagoo.
Africain la.
Waaw, si.
Xam nga, murit la. Ngay sagoo yooyu yëpp nga di ko sagoo. Wante la ka jaraloon ba tax nga koy sagoo jaraloo la yow.
Allahu akbar.
Loolu laa bëgg a wane foofu rek.
Lu am solo.
Moo tax ma ne suñu maam boobu noonu, loola ñor ko ba mu jaral ko mu def loolu. Ñun ana ñun?
Xaaj, xam nga lu ko yóbbee? Xam kam nar a seqal ëllëg.
Ah.
Borom subhaanahu wa taala.
Mas naa fi wax ma ni.
Loolu rek la de.
Mas naa fi wax ma ni benn mag nee na ma: "Inna axlasnaahum bi xaalisati dikra daar." Mu ne moo def ñi nekk waaju baax yëpp, moo looloo leen def.
Allahu akbar.
Maanaam sédd seen dajeeg seen borom.
Aka ma bàyyi xel.
Maa ngi ci nuyuwaale sama ministre Serigne Mbacke Ndiaye, di kontaan nag ci lettre ouverte bu mu bind jëmee ko ci transporteurs yi ci après événement Événement màggal bi.
màggal bi.
Dispositif yi nga xamante ni bi état bi jël na ko yëpp ci côté service militaire.
Ba noppi ñu am ci yoonu Touba wi nii accident yoo xamante ni bi lu jege 20 bakkan rot na.
Waaw, loolu nag ëpp na.
Loolu war nañ ko seet.
Ëpp na, ëpp na, ëpp na, ëpp na.
Te ren wax na ni ci biir lettre boobu, wax na ni. Am nga ko?
Am ma ko.
Non.
Fexe, fexe, fexe ba ma jot ci ko.
Ren ouverte maanaam, c'est-à-dire li ma waxoon sëñ Maodo benn bis ak ma ne ko ah ñaare boo bindee rek mu sànku. Te nit ñi farataaluñ di wax, te booy wax dañ naan kii dafa bëri wax.
Waaw, bind mi nag moo am solo moom. Bind moom moo am solo ndax arab day léeb ni farra ma xufida wa qarra ma kutiba.
Ok, gis nga ren dispositif màggal gi, dañ cee boole ku sonn noppalu.
D'accord, waaw.
Booy dawal ba sonn, da ngay noppalu.
Waaw. Parce que genre check point gis naa ko.
Check point yi.
Gis naa ko.
Mais terewul li am. Kon état bi li mu war def def na ko. Kon affaire bi fa am na fu mu yàqoo rek.
Est-ce que dañuy chauffeur yi dem?
Ak borom chauffeur yi, ñii kilifa chauffeur yi.
Waaw, transporteur yi.
Waaw.
Waaw.
Am na maanaam bakkanu doomu aadama dafa fort. Du caagee ne mu faatu nii, mais bu blessé rek dafa garaaw.
Waaw, dafa diis.
Bu blessé rek Dafa garaaw.
Bakkan dafa diis.
Moo tax maa ngi koy kontaanee lettre am boobu. Yàlla na Yàlla fay ko yi, parce que nit ñi nit ñi il faut ñuy wax ak nit ñi.
Amiin yaa ilaahi. Waaw, surtout nag di wax ñu def yu baax dafa am solo trop. Nit ñi xam ne dëkk bi tam am na ñu baax.
Waaw. Su ko defee maa ngi koy nuyu bu baax ak sama soppe bale sëñ Cheikh Mbacke Sakho, monsieur le ministre.
Dafa am solo.
Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara bu baax. Maanaam man dama bëgg kuy def lu baax, di wax lu baax. Waaw, loolu dama ko bëgg, donte man ba in lam akun mislahum.
Déet, waaye nag ku baax mooy bëgg ku baax.
Waaw, donc loolu lu am solo la, oustaz. Xam naa ni ñu ngi ci Waaw kay.
Ñu catu émission bi. Xam naa xëy na bu fekk mën nañ am benn wala ñaar auditeur rek, fekkee dugg nañu jël leen. Su ko defee mën naa yëkk jotaay bi incha Allah. 88 628 14 14 wala 14 15 incha Allah. Xaaj Mor. Léegi xam naa kon fi ñuy jeexale, am naa fi ku ma fi yónnee itam benn laaj. Nee na daal moom dafa bëgg a xam daal maanaam yan condition mooy tax nga sañ a tiim daal, ndax moom dafa am problème.
Waaw, xam nga condition bi nga xam ne moo gën a légère ci condition yi tax a tiim, ñàkk ndox.
Amoo ndox tout court.
Ba bokk na ca. Ñàkk ndox it, fa mu lay tax a tiim mooy yaakaaroo ko.
Kon affaire bi des na kon. Ñàkk ndox te yaakaar ko am fekk waxtu wi jeex.
Ok.
D'accord.
Wala nga Yàlla nattu la nga am dara ci sa yaram luy mitti. Lu tax nga xamante ne bi bu ko ndox mi laalee, Mu créer leneen beneen jàngoro.
mën na affecté wala nangam nangam. D'accord.
Parce que l'islam tamit li muy bëgg ko jaamu yëpp dafa bëgg ko sàmm bakkan.
Sauver bakkan, c'est important. Wax nga dëgg de.
Waaw, l'islam li muy bëgg ko jaamu yëpp dafa bëgg ko sàmm bakkan.
Ndaxte wala tulqu bi aydikum ila tahluka.
Gis nga bakkan ak alal fi ko l'islam teg, musuma gis.
Ok, salaamaaleykum.
Musuma gis lu ko ci teg.
Waaw kay, waaw, àggale day.
Musuma gis lu ko ci teg. Bakkan ak alal fi ko l'islam teg, musuma gis ci wàllu organisation ku teg fi lu toll noonu.
Parce que yooyu dafa am solo. Yooyu dafa am solo nag.
Islam may na la nga kàbbar di julli di jiite. Sa 200 nekk ca sa poos, nga fàtte ko fa, nga bàyyi julli gi dem jëli 200 ya. Ndax fonk alal ji. Ah, dañ lay laaj foo ko dugal ak foo ko jëlee.
Dëgg de, waaw, si. Waaw, foo ko jëlee ak foo ko dugal dañ koy laaj.
Waaw, léegi nag ñëw na ci sa loxo. Nga kàbbar di julli. Gis yëg ne ko fa. Su boobaa dañ koy dem gàttandu ji ko.
Waaw.
Beneen bi mooy nga génn di dem. Nga génn di dem di war a jaamu ji Yàlla te mu wóor la ni sa gàcce mën nañ laa gàcceel ci diggante bi. Islam ne la bul dem, yemal sa kër. Parce que sa der bi, sa jër bi ji, sa bakkan bi.
Mel ni àjjuma léeg-léeg da nga am sañ-sañu toog boo rek ñu poñe la fa.
Waaw.
Tubarkal.
Yu mel noonu, maanaam pour wane rek l'islam ni mu fonke bakkan ak ni mu fonke alal.
Macha Allah.
Ok.
Am na solo xaaj, xam naa sant la, santam Maxtaar mi ngi def si rek, santam Yaasin Puy ak ñi doon déglu. Mbokk, jërë ngeen jëf, incha Allah taala.